Tamit ñi ngi fier ci maam borom Touba. Ñaseen yi kenn gënu leen. Bëgg bës, bëgg bës bu mu la jaral, bëgg bës bu mu la jaral ngay ñëw ci TikTok bi naan ay xamal ñi ngay yóbbu Tiijaan yu bew. Ban xanaa sa yaayee bew? Xanaa sa yaay moo kat sa la yow ku la xool, yow ku la yow foo dëkk, yow nitu fan nga? Moom xawma day xeesal xawma. Yow est-ce que yow sa papa am na lu mu lekk sax bay bew wala sa yaay? Parce que yéen seen saa yi nii seen papa yi cëbuñu de. Yéen rek a nekk ci TikTok bi nii di wax ay waxu dof. Lii dafa ëpp, c'est trop. Lii tey nag danaa la bàyyi nii bu ndaw, mais bu ma la déggatee nga wax man ba tudd Tiijaan yi, Tiijaan yi nga wax ba dugg ci Tiijaan yi, Tiijaan yi nga xam ne nii sama xol bi laa ko def. Kala naxa katt tuur ndeyam booy mas ngaa lekk parce lëf, parce lëf mas nga koo lekk. Maanaam sa data yaay laay jël opéré ko yóbbu ko ca buuse ba. Xam nga fii nii day am ay carnet machine ak yooyu, mooy yàpp yi nga xam ne nii dañ leen di jënd nga dugal leen ci machine bi mu wal ko. Léegi bu ko defee yàpp bi day nii lay wàccee trrr, noonu lay def. Parce que lëf noonu lay def sa data yaay, dama koy opéré dugal ko ci machine bi tëj ndeyam. Machine bee ma koy yullil ba lëf li cokk yeeg yépp def nii nii nga xam ne da nga koy am nag man koo pas sa nice. Yaa ngi dégg? Bu yow sa data yaay bu ma la koy pasa pour jox la nga lekk ko, pour yow damay jënd tamaate. Bu ma ko defee tamaate damay def yëfu nit. Déedéet, sawu xar laa koy booleel, moom laa koy toggee, yëngal ndayam ba mu mokk, jox la ko te di nga ko lekk, di nga ci jëbbal sa yaay. Booy maa la gën a dee de. Boo génnatee nga wax ci tiijaan yi benn baat benn mooy reprise naa sa lëfal ndey, pare nga. Xanaa yow dangaa dof? Yow tiijaan yi ngay wax, yow tiijaan yi ngay wax, xanaa yow wéroo? Booy bi xanaa dafa dof. Booy su ma la déggatee nga wax ci tiijaan yi, kala naxa kattu tuunu ndeyam, ah dinaa wekk sa radiateuru ndey, raxas ndeyam ba mu set, sol ci huile, bu manqué ndox ma dolli ci ndox, monté waat ko, pare katt ndeyam ci autoroute à péage bi. Be damay xaar rek vidéo bi garaaw ndax jàll na, yeex naa ko yëg. Damay xaar nga génnaat wax tudd tii rek tii ma bulet sa lëfal ndey nii. Mais kii xanaa dafa dof. Wax bi jëru muy bëri parce que vidéo bi dama ko yéex a jot, moo tax nga am sens. Mais tiijaan yi kenn du leen laal. Laay la tiijaan yi, tariixa Cheikh Tidiane Chérif. Ah xanaa yow doo dégg way boobu? Taalibe Cheikh yaakaaru mënañee maanuga tabega sañse ba moo lay wan de kii de taalibe Cheikh. Xanaa déggoo loolu? Xanaa déggoo loolu? Xanaa yow dégluwoo loolu? Xanaa yow way boobu yow doo ci bàyyi xel? Yow de bu mat kii non, mais kii lu ma ko nar wax sax dama koy xeeb. Kii dafa dof. Bës la bëgg, mais bës kenn du ko wëree noonu. Gis nga nit ki doo bëgg bës bay dugg ci tariixa. Déedéet, mën nga ko wute ne mën ngaa simee ko def koyu neen, mën nga saaga, mën nga def lu la neex, mais ay sëriñ, ay tariixa, sa waay mën nañoo fowee lu ne Sénégal ba mu des tariixa. Man de xawma ban tariixa, te man sax damaa waxul tiijaan kese. Boo tuddatee murid yi ma téegal sa ndey, nga tudd tiijaan yi ma xar sa jobbu ndey, nga tudd ñeseen yi ma petit pois sa tuunu ndey, ah nga tudd laayeen yi ma wal sa geresu ndey, boole lépp nag dajale ko, congelé sa dëjëw ndey ci frigo ba tabaski ñëw ma dajj ko. Lii moom man maa la ko wax, amul tiijaan kese. Koo ci tuddati rek ma jël téléphone bi rof ko sa lëfal ndey. Bàyyil bu ma déggati loolu.
Gars yi dañuy ñëw ci kaa bi. Kaawu tey bi nag damaa yërëm ndaw si, ndax ndaw saa ngi jooy rek. Barki Serigne Babacar Sy, sànq ba tey mi ngi jooy. Billaahi, wóor na alxuraan karim. Gars yi, tey kaa bi day gaaw parce que damaa xaw a sonn te suba damaa war a liggéey. 7 heures lay yeewu, ñu ngi ci 2 heures 15. Mënumaa ñàkk bañ a live. Bu ma defee vidéo annonce, live day am. Ndaw si ibaadu la de, gis nga ko, dafa muuru ba nice. Barki alxuraan karim, muuru ba jekk. Nee na Facebook la xamanteeg waa ji. Sa waay mun leen a bàyyi Facebook ngir Yàlla ak war a suuli. Man kaa yi may am yëpp Facebook, Facebook guddi, Facebook ngoon. Bàyyi leen Facebook. Facebook lan moo fa am? Wane lëf, fotol say wet. Man li tax Sénégalais yi bëgg Facebook, du ngeen ma ko wax ngir Yàlla. Lan moo nekk Facebook? Dafa am ay dëmm wala daa am ay ndooxóor wala daa am ay jinne wala Facebook daa am loo xam ne nii moom dara am luy Facebook moom lu fa am. Man kaa yi ma am ñuy wane seen lëf yëpp Facebook la. Facebook rek, man loo am Facebook. Du ngeen bàyyi Facebook. Ndaw si nee na waa ji mi ngi ko xamee Facebook, mais da koo bëggoon torop. Ba mu ko laajee ay ween sax jotoon naa bañ, mais dafa hésité. Xam nga, wax audio bu daw yaram daal, mi ngi jooy nag. Ndaw saa ngi jooy rek. Wax dëgg Yàlla, bu ngeen xamee ne Yàlla dëgg la moom, mi ngi jooy rek, mi ngi jooy suba ba tey. Léegi nag dama koo jotoon, mu ne ma dana dugg ci ngoon. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ñu waxtaan ba conclure ba tëj. Yaa ngi dégg, ndaw si daal di dese sele WhatsApp am, daal di dindi WhatsApp am. Nga xam ne bu ma ko woowee WhatsApp danaan ma mënoo woon numéro bi ndax nekkatul WhatsApp. Ma ne kon kii gaaw na de. Léegi laa ko message, mu tontu ma, wax nan man ak moom lu tollu 10 vocal. Ah, mu tëj vocal am, dem deesale WhatsApp bi. Ma def sama affiche toog. Man xamoon naa ne trop tard. Man ku ma dugal ci internet bi di nga xam ne dugal naa la trop tard. Ndaw si bu changé numéro dina ma bind. Barki Serigne Ba, kenn mënu maa rëcc ci Sénégal. Déggu leen ma de, kenn mënu maa rëcc. Mindeef, mindeef mënu maa rëcc. Man ñëpp man la ni seetaan bi, man nga maa rëccee noonu. Dese sa WhatsApp mënu la cee génnee. Ndaw si de, barki alxuraanu karim, appel yee ko doon rey ak i woote ak seen waa kër. Mu bind ma ci numéro bu bees. Ma ne ko xamoon naa ne di nga ñëw. Mi ngi nii, sànq la ma bind de avant may commencé. Barki Serigne Babacar Si, ma ne ko xamoon naa ne di nga ma bind. Ku lay digal naan la nga am kaa, mu lay digal naan la deesalee sa WhatsApp wala bul def lii wala bul wuyu, tëjal sa téléphone, fayal, mi ngi lay yóbbu ci erreur. Erreur la lay yóbbu, erreur la lay yóbbu, da lay yóbbu ci erreur de. Parce que man bu ma waxee ba pare rek jeex na. Su ma tegee fii mi fii laay teg, yaa ngi dégg? Wala boo buñ la yóbboo ci site yi wala ay kocc ak yooyu jot ci vidéo ba dugal ko, soo ma message du ma faale sa ndey. Man xamoon naa ne di ma, man xamoon naa ne man di ma bind. Man loolu leer na ma. Xamoon naa ne boo saasee numéro tamit di nga wër sama numéro ba am ko, bindaat ma ne ma maa ngi nii. Man loolu leeroon na ma de. Gars yi fi nekkoon di kii rek, man loolu leer na ma naññi. Kenn mënu maa rëcc ci Sénégal. Sénégal ba Sénégal jeex, kenn mënu maa rëcc. Ku ma yor sa vidéo di nga ñëw. Boo saasee numéro doo ma rëcc, boo saasee téléphone doo ma rëcc. Trop tard di nga ma bind, trop tard di nga ma envoyé message, ku mu mënti doon, kenn mënu maa rëcc. Léegi nag cas bi du yàgg parce que tey damay liggéey. Dañuy woo ndaw si ba xam dina jël appel, ndax liñ waxante woon heure bi jot na. Ñu déglu la muy wax, après ñu xool, dégg nga. Déglu leen yéen ñëpp, ñu woo ndaw si téléphone, dégg ngeen? Ok. Allo. Booy wax ak man da ngay fay sa ventilo bi parce que dama lay dégg, man dama lay dégg, nit dañ lay dégg parce que ventilo bi mënut a tàkk mu ñooy dégg. Dégguma de.
Allo.
Waaw.
Ci kaw pour am réseau.
Dama nekk ci kaw pour am réseau.
Ok, yaa ngi si jàmm?
Waaw.
Mënoo dem foo xam ne nii ngelaw li du bëri?
Allo. Allo.
Allo, waaw. Allo.
Allo, waaw.
Kooka la?
Man la Anta.
Déedéet.
Man la Anita.
Kooku du Anita de, xàmmee naa Anita.
Man la, maa nekk ni maa wax ak yow.
Sa waay, xàmmee naa baatam, paas ma keneen ki.
Keneen ki maa ngi keneen sëram la, ki la envoyé vocal yi sëram la.
Non, yow mi yow yaay sëram nag, yow bokkoo ak Anita.
Waaw, man maay sëram, moom nag moo la doon wax.
Léegi nag man Anita laa soxla, bu leen dugal seen bopp, xàmmee naa baat yi.
Xoolal, xoolal, mi ngi nii toog, moom moo nekk fi suba ba léegi di jooy, mi ngi nii toog.
Ok, moom joxal ma ko téléphone bi.
Waxee ndax mu comprendre yow la.
Waaw.
Allo Adamo, man la.
Waxal bu baax ndax mu comprendre ni yow la.
Allo.
Allo.
Allo. Allo, waaw, man la, may wax ak yow.
Waxaatal ma dégg baat yi, faaw ma xàmmee ko.
Man la, may wax ak yow, man la Anita, may wax ak yow.
Voix boobu mën naa nekk moom de. Waaw, mais yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm kay.
Ça va, ci loo nekk?
Ça va, maa ngi nii.
Lépp nice?
Waaw.
Ok, léegi yow.
Waaw.
Première question bi may ñëw mooy lan moo tax nga dindi sa WhatsApp bi dem changé ko?
Damaa juumoon, ma kii woon ko.
Dañ ma wax naa ko dindi.
Dañ ma wax naa ko dindi.
Ah, da laa wax nga dindi ko, moo tax nga dindi ko.
Waaw.
Mais yow xam nga ne dindi WhatsApp bi loolu mënu la cee génnee, loolu xam nga ko.
Xam naa ko kay.
Ok, yaa ngi si jàmm?
Waaw.
Ok, léegi nga ne waa ji fu ngeen xamante? Allo, allo, allo.
Allo.
Allo, waaw.
Allo, maa lay dégg.
Waaw, ma ne yow ak waa ji nga ne fu ngeen xamante, expliquer.
Si Facebook lañ xamante, mu laaj ma sama numéro, ma jox ko ko.
Waaw.
Ñu doon waxtaan WhatsApp nag. Léegi si la ma laaj sama vidéo, laaj na ma ko lu yàgg, joxuma ko. Après par la suite si laa ko envoyé.
Ok, léegi yow nan ngay xamee nit Facebook rek ñëw di ko envoyé ay vidéo? Mas nga koo gis?
Déedéet, damaa juumoon.
Lan moo tax ngay def loolu?
Damaa juum.
Léegi yow xam nga si yow sa vidéo yi tey jii bu nekkee ci réseau yi wala ñu teg ko fii ci Instagram bi wala mu dugg ci site yi, léegi yow après yow boo liggéey boo amee ay doom, nan nga leen di xoole? Ah, dama ne la bu
Damaa juum, damaa juumoon.
Waa léegi dama ne la bu tey jii yow bu ñu jëloon sa vidéo teg ko nii nii wala ñu dugal ko ci site yi, léegi yow beneen yoon lan ngay jar Sénégal? Boo amee jëkkër ni muy demee? Ah, allo.
Allo, waaw.
Waaw, ma ne bu ñu jëloon tey jii vidéo teg ko wala ñu dugal ko site yi, ni muy demee?
Dara.
Ah.
Day ñaaw rek.
Dara, day ñaaw rek.
Lii nii bu ëllëgee bu mu la darati de.
Waaw, dootuma darati.
Instant bi yaa ngi nii sa suba ba tey fi mu toll amoo jàmm.
Waaw.
Léegi jox ma sa mag bi.
Allo.
Yaa ngi may dégg? Yow yaa ko dàq wax ndax xam naa ne moom amul lu ko neex.
Waaw, parce que daf ñoo bett sax ñun ñëpp.
Léegi nan la mën a defee nii?
Jaax ndax judduwul si famille bu baax la bokk. Baayam amul ku am cër la si koñ bi, ndayam tam waxi noppi. Kon lii ñun man sax la njëkk a surprendre parce que man magam à chaque fois lu mel nii dañ ciy toog di si waxtaan. Moo tax man ba tey mënuma revenir si lii nii moom moo ko def. Ba tey man choc la ma def. Fi ma fekk may reer ñu woo ma wax ma ko fa laa jógee ba tey dara duggaat sama ñam sama génn xam naa dara du si dugg.
Te man xam nga lan mooy problème bi? Mooy koo yaakaar ne moom moo gën a baax rek.
Maa ngi koy waaw, loolu laa ko wax ne ko man daf maa bett parce que du noonu la mel si kër gi. Moo tax ma ne ko man instant yi man dama tiit parce que est-ce que man moo tax ma doon ko confirmer mu wax ma ndax moom est-ce que bii dong mooy vidéo, mais confirmer na ma ne bii mooy vidéo, bii mooy dong muy def. Daf ma bett te lii.
Nga ne?
Ma ne daf ñu bett, foogee wuñ ne woon man foogee ma woon moom xelam dina xalaat ay yii, foogu ma ne moom xelam mi ngi si yii. Te à chaque fois ñi ngi koy wax, ñu ngi leen di éveiller problème réseaux sociaux yi di si waxtaan fii si biir kër gi. Ñoom ak seen yaay bu kon tey lii bu amee ñëpp man munuma gëm. Il a fallu que ma cherché ba gis photo yi, gis affiche bi, soog a gëm ni moom la.
Ok, léegi yow léegi kan moo ko wax mu désinstallé WhatsApp bi?
Man xam man loolu yëpp xaw man dañ ma woo ne ma te woo ko mu nee na xaritam sa xarit. Man dañ sama benn cousin moo ma woo ne ma woo ko mu installé ko wax moo gën. Moom nee na xaritam moo ko ne dindil WhatsApp. Mais sama après si laa koy soog a yëg man si na konoon lii dina am ba dañuy xëy rek gis ko, mais ñun duñ ci xam dara, ñu waa kër kenn xamuñu si. Léegi à l'instant ay 23 heures nii lañ suñu benn cousin woo.
Daane la lan?
Si laa ko ne installé waatal WhatsApp bi. Waaw.
Ok.
Si laa la envoyé vocal. Bu mu ko installé waatee si laa la woo, jotuma la, ma envoyé la vocal.
Ok, léegi xam nga lan laa lay wax.
Waaw.
Instant bi même man bu ma ko baalee dugaluma ko. Xam nga si di ay kocc ak ñoom ñëpp a ngi fi, comprendre nga? Dafa am loo xamante ni jigéen war na koo mën a jomb.
C'est ça.
Ay di jëndee say cër di yónnee góor. Man lu ngeen di def Facebook laa xamul, man lu ngeen di def Facebook, lan moom Facebook?
Moo ma jaaxal, moo ma jaaxal.
Fi mu toll da ngeen a tiit ba kenn xamul kuy wax, kuy wax keneen ki dagg la ne la waxal lii, waxal laa.
Déedéet, man miy wax maa ngi wax ñeene li muy def Facebook, ma ne ko moo ma jaaxal. À chaque fois téléphone yi dañ koo nangoo nangu, boo nangoo téléphone ñuy yor ay téléphone di nëbbatu fu nekk. Am na âge boo xam ne tamit mënatoo nekk di nangu ay téléphone di ko confisquer. Mais dès maintenant Facebook, WhatsApp, yow moom xawma kan, soit nga choisir WhatsApp wala nga choisir ñun sa famille, yaa xool.
Léegi benn affaire naa la ko wax. Gis nga lu mel nii bu ko defatee, directement day dugg fépp.
Incha allah, incha allah, ndax man bañ ma ko waxee rek laa ne sama yoon nekku si, nañ ko dugal. Comme moo am audace def ko, nañ ko dugal. Mais liñ expliqué comme c'est la première fois, yaakaar naa ne am nga sursis.
Mais Facebook moom kenn utilise ko sax. Lu ngeen Facebook ngeen war a bàyyi ci boppam, mu leen a bàyyi Facebook.
Facebook bay joxe sa numéro.
Waaw.
Yoo xam xamee woo ko fële, gisoo ko, di jox sa numéro téléphone, waxuñu la dara, ngay osé dem di yegg fenn fi.
Bu mu ñaar de, ndax dama koo yërëm, ndax jooy yi mu jooy rek.
Waaw.
Dégg nga?
Man xam naa loolu, merci beaucoup.
Baax na, amal jàmm. Léegi gars yi, xool, xaaral ma woon leen benn affaire, xool leen bu baax. Daa am lu ma leen di wan. Xoolal Anita Diop, vidéo am yaa ngi nii, gis nga ko. Dama ko yónnee ba mu gis ko, ma ne ko man la Adamo. Yaa ngi dégg? Xoolal, xoolal, muy dof doflu.
Yow la kan? Yow la kan?
Mu naan ma yow la kan, déglul.
Ngay def dool, man la Adamo boss ay yéegir yi, man maay def vidéo yi Instagram ak TikTok bi.
Déglul.
Ay yow, ay yow, bul yàq sama der tamit, dama lay suivre.
Pourtant dimbali ma ngir Yàlla tamit.
Déglu leen.
Damaa bëgg nga def benn vocal, nga wax ma nu mu demee, koo ko doon yónnee, lan moo tax nga yónnee ko, lan moo tax ngay def lii. Yaa ngi dégg? Mu leer naññ, vocal bu leer naññ. Dinaa def sama.
Numéro bi da koo changé après de, yéen déglu leen rek.
Si live bi expliqué nu mu demee, ñu bàyyi mu sedd. Soo ko deful nag, yaa ngi dégg, soo ko def bu vidéo yi tasee, bul mer, bul ne maanaam waxuma la ko.
Déglu leen.
Yàlla moo ngi Yàlla bu kii moo ngi daf ma vocal Facebook lañ tase.
Déglu.
Mu ne ma moo ngi Touré, ñuy waxtaan di waxtaan di waxtaan lu yàgg, ba mu ne ma naa ko envoyé. Fekk mu ne moom daf maa bëgg yooyu noonu. Bañ commencé di génn, ba mu ne ma yow sax mineur nga yooyu noonu. Bañ commencé man a moom ñuy génn di génn ba si yàgg mu ne naa ko envoyé samay photo, samay weer. Man ko déedéet, man duma def yooyu tamit. Mu ne ma Anta, man dama laa bëgg te dama laa bëgg a takk yooyu noonu. Ma defar mu nax ma ba ma jël vidéo ma envoyé ko ko. Léegi mu toog lu yàgg déggantuwaatuñ. Mu fekk mu jékki-jékki waa di ma waxaat naa ko envoyé ay vidéo, ma bañ. Léegi fekk mu ne ma am na benn xale bu jigéen ma doon génn, kooku daf ma ne envoyé ma say weer, ma envoyé ko. Kooku daf may wane ni daf maa bëgg, ndax dem naa ba seen kër yooyu. Boo bëggee ma bàyyi ko, dangay def lu tax ma jàpp la. Ma ne ko waa baax na, ginnaaw nii daf maa bëgg. Léegi si laa dem dem ba xam moo ma ne ah, koo xam ne gisuma ko yooyu noonu, mënumaa génn ak moom. Léegi fan yi la jékki-jékki Mory Touré envoyé nee naa ko envoyé vidéo, mu bañ. Mu ne ma damay jël sa vidéo yooyu, sa photo yi, dama koy yóbbu.
Sa yaay ba ngay def loolu, soxna si.
Déglu.
Adamo góobu ko woon sax. Mu ne ma dama koy yóbbu si Adamo. Après si laa ko ma dama lay siiwa fu nekk, barki Yàlla te nga maa dimbali ngir Yàlla. Adamo, dimbali ma ngir Yàlla, sama yaay damay rey tamit. Ñun suñu famille demeewul noonu, bul def affiche yow tamit nag, ñu def affiche ma siwal.
Xalaatoo sa yaay leen. Sa yaay ba ngay def loolu, soxna si, xalaatoo sa yaay leen daal laa la mën a dimbalee muy vidéo yi du tas. Naa ko wax kocc bu mu ko dugal. Yaa ngi dégg? Mais minuit Sénégal, 2 heures du matin fii, ni nga ko expliqué, na nga connecté ma woo la WhatsApp. Fexeel nag ba ma jot la, dinaa def vidéo annonce bi, nga expliqué ni mu demee, ma laaj la nga tontu. Bu paree lépp jeex. Su minuit jotee gisuma la nag, bul mer, dégg nga? Wax naa la lu leer, minuit Sénégal.
Ay heure yooyu isa dégg ma jot day fekk ma tëdd. Adamo, dimbali ma ngir Yàlla tamit, mooy daf maa nax te sama famille suñ ko yëgee si net beeg yooyu noonu, sama der day yàq tamit. Waaw, baax na, d'accord, dinaa la xaar ngir Yàlla dimbali ma.
Sénégal de leer laa lay wax, minuit Sénégal moom dinaa def annonce bi. Bu ma la jotul, loolu li ci des nag sa affaire la. Lu leer laa lay wax, minuit Sénégal, ku ma mas a jox heure ñëw nga. Xam nga moom en général dama lay dugal ngay wane sa kanam di wax, mais du ma ko def ak yow. Dama bëgg wala par WhatsApp kese nga expliqué. Leer na? Ok, dinaa def vidéo annonce bi su ma wàcc.
Waaw, baax na waa, incha Allah. Adamo, kon baa doo ma tas sama audio bi buñ ma déggee nag.
Moom kay soo ñëwee ci live bi soo fa duggee léegi après mooy loolu. Soo duggee si live bi kay jeex na. Soo duggee si live bi nag quoi, sa vidéo du génn fenn, kenn du ko yore. Baax na.
Waaw, baax na, d'accord, naa la xaar.
Léegi nag gis ngeen ko gars yi, bii mooy premier numéro bi. Xoolal, mi ngi nii, Anita Diop. Boo ci wootee WhatsApp danaan la, xoolal, xoolal, WhatsApp danaan la mënoo woote. Xaaral ma activé connexion bi wan leen. Xoolal, defal ndànk mu wan leen. Xaaral rek, xoolal, WhatsApp danaan la mënoo woote parce que danoo dindi numéro bi. Gis ngeen ko, liir leen fii. Lii war ngeen koo xàmmee. Mënoo koo woo parce que dafa dee la WhatsApp, dafa dindi numéro bi. Yaa ngi dégg? Xamoon naa ne dinaa ko jàpp, mu bindaan ma ci beneen numéro ba, ndax dañ koo yónnee message ne ko Adama dugal na la. Mu bind ma ci numéro bu bees bi. Man kenn mënu ma rëcc. Beneen numéro baa ngi nii, anamu. Beneen numéro baa ngi nii. Xoolal, bii mooy beneen numéro bi, mooy bi ma ko woowee léegi. Xoolal, moo ma bind pour wax leen rek, bindu ma ko de, mi ngi nii ci kaw. Dama leen di wan lépp preuve, man preuve rek. Déglu li ma wax.
Dimbali ma ngir Yàlla, ngir Yàlla tamit.
Minuit fu mu jotee Sénégal, su ma la woowee naa la jot. Su ma la woowee minuit jotuma la nag, bu ko ci dugalee say vidéo wala mu tas ko ci àll bi ñëpp gis ko, dootoo ko defati. Wax naa la lu leer nag, bu ma la woowee fexeel ba ma jot la.
Déjà def na annonce ba sama mbokk yi nañ ci jot ba tey, dimbali ma, maa ngi lay xaar.
Def naa ko de, def naa annonce bi, mais da nga dem nga changé numéro. Loolu moom mu metti, nga ñëw am beneen numéro waxoo ko. Kocc bind na ma, maa ne ko bu ko dugal, xaaral bu ñëwul ci live bi nag nga katt ndey vidéo yi. Mi ngi nii, message yaa ngi nii am.
Déglu.
Ma changé numéro bi tamit, nii naa la tamit, envoyé naa la message tamit. Dimbali ma ngir Yàlla.
Du ko am numéro bi, Kocc sax du ko am ndax.
Fan nga may woo? Fii nga may woo nii, fii nga may woo, dinaa la xaar tamit. Mais annonce bi nga def tamit, déjà ñu ngi commencé di léegi annonce bi nga def nag, annonce bi nga def déjà dafa di annonce bi boo woowee naa la tontu, naa la maa ngi nii toog, naa la xaar. Waaw, baax na, d'accord, maa ngi lay xaar, dinaa la xaar tamit. Dafa bëgg tamit ku nekk ak may boo jigéen da sama di ko dégg, ku nekk ak may woo tamit. Salaamaaleykum Adamo, ça va? Maa ngi lay ziar, si loo nekk.
Pour wax leen rek, gis ngeen, man li ma leen di wax day leer. Ku ma fi jox heure bind la, yaa ngi dégg, ne la heure sàngam, boo dawee doo ci génn, boo dese si sa WhatsApp doo ci génn, ndax danañ la bind. Su ma la tegee ci kii bi, su ma la tegee ci écran bi, say mbokk dinañ la bind, ñu la jege dinañ la bind, sa famille dinañ la bind, ñépp a koy gis, àdduna bi yépp a koy seetaan. Kon jarul daw, affaire yi amul daw, yaa ngi dégg, amul daw, amul deesas télé. Yow def nga li ngay def, xalaatoo sa yaay, xalaatoo sa papa, ah, xalaatoo Yàlla, dégluwoo Yàlla. Yàllaa ngi wax ne laa taqrabu zinaa, bul laal, bul jege, yaa ngi dégg, bul envoyé, bul teg. Yi ngeen bàyyi fa waxu Yàlla, nekk fa ñukk di def lu bon. Bu ci aadama jotee ngeen di daw di des sa ay WhatsApp ak man duma Yàlla, Yàllaa ma sàkk, man duma Yàlla di man nit laa comme yéen, nit laa comme yéen. Damay lijjantikaay yi nii rek, mais nit laa. Yàlla moo ma gën a fort, mais yéen respecté wu leen li Yàlla wax. Yéen daal aadama rek da ngeen di daw des sa sele wët. Grand père woote, grand maman woote, bis noonu na woote. Mais yéen a ngi xalaat est-ce que pourtant Yàllaa ma gën a fort de. Bàyyi leen ci xel. Man damaa bëgg ngeen baax, duma ko bon. Man bu ma leen baalee tamit, Kocc mu ngi fi. Benn Kocc laa leen di wax tuuti. Ba muy xew xewuma, ba mu amee sit awma sit, ba muy dugal dugaluma, ba muy tas Sénégal nekkuma Sénégal. Te moom li muy def a gën a garaaw. Moom day jël vidéo nit ne ko ñàpp dugal. Mënoo koo woo, mënoo koo jot, mënoo ci moom cott ndeyam. Du police, du gendarmerie, du FBI, du procureur, du dëjëw ndeyam. Xanaa man sa maatan, ndax man ci Instagram bi lay traité samay gaa. Yéen bu ngeen xalaatul Adama, moom ngeen xalaat ko. Moom mi nga xam ne bu ne laa ñëpp ndey ci site bi, yow mënoo ci dara, tous dara nga ci mënul. Xanaa nga bind ku mel ne man naan ma ay ñaanal ma ko, dimbali ma ak sarax ma. Dee leen xalaat, téye leen seen lii, téye leen seen lii.
Gis nga ku ci moytuwul, ku ci moytuwul. Mun leen a régler. Ok. Gars yi, il est 2h40. Suba dañuy liggéeyi. Tey waxoon naa direct bi du yàgg. Fambaye Koba, maa ngi leen di gis, yéen ñi bëgg a dugg yépp maa ngi leen di gis, mais tey amul temps. Xam nga naa amul temps parce que suba damaa war a liggéey 7 heures, di dem fi ngay liggéeyee di nelaw nag, loolu mënuma ko. Dimanche bi, samedi bi ak vendredi bi lan mën a def direct yu toog, direct yu am maanaa. Di leen wax ne comme noonu lay demee rek, comme dab suba dinaa am kaa boo xamante ni Tiwaawan la, sama dëkk bu sell ba. Tiwaawan lay dem directement suba, Tiwaawan sama dëkk bu sell ba. Waaye nag lépp waxtaan la rek, lépp waxtaan la. Lu ci manti am, incha allahu rabbi, da ngeen ci xam dara, incha allahu rabbi. Kon waa Tiwaawan nan ma xaar suba, incha allahu rabbi. Après li ci des yëpp ci Instagram bi lay xewe ak ci profilu Instagram bi ak TikTok bi. Waaw, kontaan naa, ah, bëgg naa ci yéen, ah, yal na Yàlla defal jàmm, xam nga, defal ko mboolem jullit. Waaw, incha allahu rabbi. Waaw, di bëggee ñëpp. Waaw, di am contentement ci képp koo xam ne ñëwoon nga tey di seetaan Adama Boss Day Negri, di seetaan kaay. Ah, jërë ngeen jëf gars yi, kontaan naa, merci beaucoup, kenn du yéen. Ah, bëgg naa trop. Waaw, kontaan naa ci yéen daal. Yéen daal ndam rek, ndam rek. Yàlla na Yàlla defal jàmm. Fambaye nag may wax ñu dimbali ko. Man la ma ci waroon def, def naa ko vidéo. Yàlla tax bëgguma ko woon sax wax, parce que man duma wax. Bu waxuloon ba tudd ne moom am na possibilité Europe boobu, duma sax di ko wax. Dama bëgg ñu jàppale ko rek mu faju te Yàlla tax. Wax ji amul solo, na faju rek, nekk ci jàmmam. Comprendre ngeen? Ok gars yi, kontaan naa, bëgg naa lool. Ah, Yàlla leen Yàlla defal jàmm, defal leen tawféex, defal ko mboolem jullit. Ah, jërë ngeen jëf. Foog naa kontaan ngeen. Waaw, man tamit kontaan naa. Waaw, jërë ngeen jëf gars yi. Waaw, am naa contentement bu baax. Merci beaucoup.